Dinañ waxtaanee coronavirus ba temps bi jeex ak Maymuna bi nga xamante ne am na lu bees tàq loo xam ne dañ ko def ci wàllu impôt pour li ñu tuddee petite et moyenne entreprise, muy ay réglementation yu bees.
Effectivement Bijou, ginnaaw coronavirus bi, semaine dernière actualité bi moo nekkoon li nga xamante ni mooy réforme yu bees yi am ci code des impôts et domaines. Mu am ci nag yu bëri yoo xamante ni dafay prêter à confusion, parce que dégg nañ ñuy wax ni que dafa am ay exonération yu ñu defaral start-up yi nga xamante ni amaguñ 3 ans. Léegi nag mu am ay cadre yoo xamante ni moom moo koy stipuler. Dem nañ seeti ki nga xamante ni moom mooy chef bureau stratégie et modernisation bu impôt et domaine, mu indil ñu ci ay leeral. Nañ ko déglu, dellu si waat ci plateau bi.
Nit bu créer entreprise, li mu war a njëkk a def mooy li ñuy wax déclaration d'existence. Koy def, ñëw déposer ko impôt et domaine pour xamal waa impôt ne moom entreprise am sos na ko, door na yëngu yëngal. Loolu la war a njëkk a def. Su ko defee, waa impôt tontu ko, wax ko obligation yi nga xam ne moom la am vis-à-vis de la législation fiscale. Xam nga, boo créer sa entreprise au niveau de l'APIX wala dañu lay jox NINEA. Waaw, NINEA boobu dafay ànd ak lu ñuy wax le code fiscal. Xam nga, ñun dañu am ay agent impôt yu nekk foofu toogal ñu APIX. Code fiscal boobu dina la permettre nga xam ban centre nga dépendre. Centre boobu nag ngay dem daal di fay déposer li ñuy wax déclaration d'existence. Entreprise yu yi nga xam ne ay start-up lañ, dañuy doog a door, di entreprise yu ndaw, ci loi de finance bii nga xam ne moo mujj, dañ leen ci defal ay mesures pour accompagner leen. Mesures yooyu leen di accompagner dafa nekk en phase ak suñu plan bu bees boobu sax ñuy wax plan yaatal. Moo tax dañu leen exonérer impôt bu ñuy wax impôt du minimum forfaitaire ci 3 at. Mooy l'impôt boo xam ne, xam nga, entreprise buy yëngu di yëngal, bu at mi jeexee dafa war a calculer résultat am, résultat fiscal am. Résultat fiscal boobu, bu fekkee dafa am bénéfice, moom faw bénéfice boobu dañ ko ci laaj l'impôt. Waaye bu fekkee déficit la am, déficit boobu it dañ ko ci laaj l'impôt. L'impôt bi ñuy laaj ci déficit boobu moom la ñuy wooyee impôt du minimum forfaitaire. L'impôt boobu nag la ñu teggil start-up yi bu ñu juddoo ba am 3 at pour gunge leen. Beneen bi mooy dañ leen a exonérer aussi lu ñuy wax la contribution forfaitaire à la charge des employeurs. L'impôt la boo xam ne képp koo xam ne da ngaa di employé ay nit di leen fay, l'impôt boobu dafay tegu ci sa ndodd. Employeur bi ci ndoddam lay lalu, waaye dañ ko teggil bu dee start-up la ci trois premières années yi. Waaye impôt du minimum forfaitaire boobu dafa amoon lu ñuy wax plancher, maanaam dafa am lu nga 500 000 mënoo ko woon wàcc. C'est-à-dire buñ calculer waan, jël sa chiffre d'affaires, multiplier ko par 0,5 %, lu ñu mënoon di trouver, yow faaw da nga doon fay 500 000. Léegi plancher boobu dañ koo dindi. Léegi bu ñu calculer sa impôt du minimum forfaitaire mu nekk 50 000 wala 100 000 wala 125 000, da nga koy fay. Donc plafond bi rek lañ fi bàyyi, maanaam plafond bi nga xam ne dañ ko moom 5 millions la, moom dañ ko faa bàyyi. Pour gunge start-up yi la. Entreprise yu ndaw yi, li ñu constaté ba def loolu, bi ñuy saytu pour tëgg suñu programme bu bees bi pour may leen exonération yooyu, dañoo gis ne 97 % ñoom ñoo ko am du tissu économique, di employé 48 % de la population active, ba pare di participer ci 41 % du PIB. Waaye seen contribution ci l'impôt bariwul, te ñoom it dañuy afficher benn taux de mortalité précoce boo xam ne de 60 %. Ñu ne nag ñii foo ñu gunge leen. Moo tax plan yaatal bi, boo déggee ma wax la léegi, exonération yooyu am nañ, def nañ ko pour gunge leen. Waaye it dafa am benn volet foncier bu nga xamee ne dañ koo jël boole ko ci, nga xam ne ku ci am sa suuf tey, boo ñëwee ñu jox la ci titre, nga mën koo yóbbu banque, tey la ko fa, mën a am financement, mën a suqaliku, mën a fay sa lempo.
Ñu doon déglu docteur Abdoulaye ñi ngi nekk chef bureau stratégie et modernisation, mu wax ñu yu bees yi nga xamante ni indi nañ ko ci impôt pour petite et moyenne entreprise. Lan la duñ fayati, wala fay bi day wàññeeku, wala balaa ñuy fay day yàgg?
Li ñuy fay mooy wàññeeku par rapport ak li nga xamante ni ñaari cas nag yu particulier la. Benn bi mooy li nga xamante ni moom mooy plancher impôt minimum forfaitaire. Xam nga dafa amoon impôt.
Maanaam?
Maanaam booy fay impôt.
Sooy am fay impôt, même boo defee bénéfice, avant soo defee bénéfice ak boo defee perte yëpp da ngay fay impôt. Léegi aussi sooy fay, am na benn plancher boo xamante ni doo ko wee, au minimum da nga koy fay muy 500 000. Léegi nag ñoom si seen dispositif bu bees bi dañu def ni que boo defee léegi perte dootoo fayati impôt. Soo defee perte, xam nga avant même si perte bi da nga doon fay impôt. Léegi nag dootoo ko fay ak li nga xamante ni mooy contribution forfaitaire à la charge des employeurs. Donc employeurs yëpp dañu amoon benn contribution bu ñuy fay su fekkee ni que dañu créer entreprise. Donc loolu aussi, start-up yi nga xamante ni amaguñu 3 ans dootuñu ko fay.
Par exemple soo tijjee di nga toog 3 ans doo fay impôt.
Da ngay fay impôt.
Da ngay fay.
Da ngay fay impôt, mais soo defee perte doo fayati impôt.
D'accord.
Xam nga avant nga def bénéfice wala nga def perte yëpp da nga doon fay impôt. Moom la ñuy wax contribution minimum forfaitaire, te dañ ko dafa amoon plancher, c'est-à-dire mënul woon nekk en deçà de 500 000 francs. Donc nag léegi loolu noonu dañ ko dindi. Léegi soo defee bénéfice da ngay fay sur le bénéfice, soo defee perte dootoo fayati ci perte bi. Comprendre nga? Léegi nag dafa am li nga xamante ni moom la ñuy wax contribution forfaitaire à la charge des employeurs. Mu nekk benn xeetu impôt boo xamante ni ci revenu bi wala ci li nga xamante ni mooy bénéfice bi, en plus de impôt boobu da nga ko doon contribuer. Xam nga dafa am ay contribution, maanaam loo xamante ni c'est obligatoire, am yoo xamante ni ci pourcentage bi lañ koy calculer ci sa bénéfice wala sa perte nga fay ko. Les contributions boobu nag, su fekkee start-up nga te amagoo 3 ans, dañ la ko exempté pour bàyyi la vraiment nga mun a voilà, mën a dund tuuti.
Entreprise bi
Aussi beneen point boo xamante ni def nañ ko léegi, entreprise yi nga xamante ni dañu nekk ay PME, xam nga d'habitude dañuy am problème pour am ay garantie bancaire parce que dañ leen di laaj ay titres fonciers, ay bail et tout. Léegi su fekkee da nga am entreprise, nga identifier benn terrain boo xamante ni da nga ko war a jënd te terrain bi amul këyit, impôt et domaine daf lay gaaw génne li nga xamante ni moom mooy këyit boobu noonu pour que nga mun a am garantie wala nga mun a am accès à la terre pour mun a construire wala def ay affaires. Donc moom mu ngi doon expliquer ni que lu tax ñu def révolution yooyu, dañu gis ni que entreprise ñu bëri Sénégal, mais ñi nga xamante ni ñoom ñooy contribuer di fay ay impôt bëriwuñ, te li si bëri entreprise yu mag a mag yi la. Léegi nag dañu bëgg entreprise yu ndaw yi, ñi nga xamante ni dañ ko la ragalee woon impôt, xam nga, di bañ a def ay déclaration, ñu boole leen si li nga xamante ni moom mooy dispositif fiscal bi, allégé leen ko ba ñu mun a am li nga xamante ni mooy quitus fiscal, parce que quitus fiscal moo leen permettre ñu accéder ci yenn marché yi. Parce que PME yi ñoom ñoo yor 97 % du tissu économique, mais boo xoolee li nga xamante ni moom mooy seen contribution bëriwul, parce que booy xool plus de la moitié des cotisations, presque ay 100 entreprises ñoo ko yor fii Sénégal, ñoom ñooy fay normalement, ñu ci bëri duñu fay. Et puis création d'entreprise yooyu nga xamante ni dañ ko doon def avant, dañ doon fay ci à la création impôt li nga xamante ni moom mooy 25 000 mu dem ci lépp loo jëm ci wàllum création. Léegi dañ ko wàññi ba 10 000 francs pour permettre nit yi nga xamante ni dañu créer seen entreprise ñu war a def li nga xamante ni moom mooy déclaration. Boo amee nag sa entreprise bijou, li nga war a njëkk a def mooy dem impôt def déclaration d'existence, c'est-à-dire wax leen ni que existe nga à partir de telle date, lii ak lii ak lii moom.
Loolu foo koy defee jee?
Loolu li d'habitude bu fekkee da nga jaar, xam nga mën nga créer sa entreprise soit chambre de commerce, soit fi nga xamante ni moom mooy APIX. Su fekkee APIX nga ko defee, ñoom d'habitude dañ lay defaraaleel déclaration d'existence bi, mais yow mun nga def lettre, def courrier, wax ni que commencé nga say activité. Ça va permettre ñoom ñoo xam ne que à partir de telle date nga commencé say activité. Su fekkee da nga opté ci forme d'imposition boo xamante ni da ngay def déclaration de TVA, nga mën tous les trimestres nga def dem def ko. Su fekkee nag da nga opté ci li nga xamante ni moom mooy CGU, contribution globale unique bi aussi, ñoom ñu mun la recenser, parce que soo ko deful à temps, déjà dañ lay defaral ay PV. Jour boo bëggee quitus fiscal, da ngay fay lu toll ci 200 000 avant ñuy doog a defaral la li nga xamante ni moom nga war a fay, alors que soo deful activité avant le 28 février rek, boo bindee courrier expliquer wala nga déclarer sa chiffre d'affaires wala nga wax li nga def, soo soxlaa yeneen kayit da ngay ñëw rek def demande, ñu defaral la ko. Mais nit yi nag ñàkk information boobu.
Loolu la, mais pour am information yëpp, fan lañ mën a rapproché wu?
Mun nañ dem si surtout li nga xamante ni moom mooy impôt et domaine, wala ñu dem si bureau, parce que yow boo amee sa registre de commerce ak sa NINEA, am na benn bureau bu ñu lay bindal, soit ñu bindal la centre de Ngor wala Plateau wala foofu mooy centre d'imposition bi nga xamante ni yow foofu nga dépendre. Donc soo amee information yoo soxla, mun nga dem foofu. Sinon nga dem en ligne seen site DGID bi, information yi nga soxla yëpp di nga ko am ko, parce que comme yeneen service étatique yëpp ñu ngi commencé di numériser, commencé nañ ko sax bu yàgg, numériser li nga xamante ni moom mooy seen plateforme bi. Et puis dañu def benn Plan boo xamante ni moom lañ nekk di communiquer, muy plan yaatal bi, parce que dañu bëgg vraiment ñu démystifier li nga xamante ni moom mooy impôt, expliquer nit ñi loo xamante ni normal la et que c'est accessible à tout le monde et surtout que c'est pas cher.
Merci beaucoup Maimouna pour information yi. Tàmm leen di jege ci bureau yi nga xamante ne ci ñoom ngeen dépendre pour am plus d'informations ci activités yi nga xamante ne ñoom ngeen di def.